Xam naa li ci toftalu rek mooy benn waxtaan bu am solo boo xam ne ñu ngi sàkku ci waa jotaay bi yépp ñu teewlu ko bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee woon léegi bi may présenté programme bi rek, mu nekk thème boo xam ne ki ñu koy defal mooy Sidi Abdullahi Diop al Maliki, di thème boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, te mooy dawru muwaatin sénégali tijaaha madaris al quran al karim, te mooy rôle bi nga xam ne citoyen sénégalais bi maanaam dina ko jouer ci daaray alquran al karim yi. Loolu ban rôle la? Loolu su ngeen ko bëggee xam, ñu sàkku ci waa jotaay bi yépp ñu teewlu Sidi Abdullahi moomu. Bu ko defee moom moo ñuy traité thème boobu bu am solo boobu. Kon Sidi Abdullah, bismillah, tafaddal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki lislaam yi, soppay alquranul karim yi, mbokki Gànjuul, mbokki Mumbaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu sell bi di bisu alquranul karim, di amee fii ci daaray Taysirul Asir bu imaam Aboubacry Ndiaye. Di ñaan Yàlla yokku ko yërmande ak njéggal, yokku ay maqaamaam. Di ndokkeel bu baax Cheikh Ahmadul Xadim, di ndokkeel bu baax it njabootu suñu maam, suñu wayjur Sëriñ Mbay Gay mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Di ndokkeel bu baax it mbooleem ku dëkkee tund wii, mbooleem réewum Sénégal, mbooleem jullit ñëpp. Alquranul karim, li ñu war suñu diggante ak alquran, war ñu suñu diggante ak daara. Kon ñett ngi ñun sénégalais bi dib jullit, ñaareel bi muy alquranul karim, ñetteel bi muy daara. Bu dee suñu diggante ak alquranul karim, li ñu ci war mooy li ci war jullit ñëpp. Ñeent yii la, génn ko. Ab jullit bu ne war nay jàng alquranul karim, njàng mu wér te sell, bu mënee ànd ak settantal moo ci gën. Ndax kat alquranul karim li mu siiwee ay turam bari na, waaye tur wi mu siiwee mooy alquran. Alquran nag masdar la ci qaraa yaqra'u qur'anan wa qiraatan, wal qur'aanu mooy lu ñuy jàng. Kon téere la lu ñu war a jàng la. Moo taxoon borom bi subhaanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi solaa. Lii ñu la jox muy alquranul karim, jàng ko. Du téere bu ñuy teg di ko parfum, di ko toppatoo muy set rek yem ci, waaye dañ ko war ubbi di ko jàng. Moo taxoon laaya ji mu ubbi alquran moom borom bi subhaanahu wa taala mooy jàngal. Loola kon ab tegtal la boo xam ne day tegtale ni li ñu war suñu diggante ak alquran, la ca jiitu mooy jàng. Suñu koy jàng nag, la ca topp mooy jëfe la muy jàngale. Moo tax bi mu waxee utlu ma uxiya ilayka min alkitab wa aqimi solaa moo ca topp. Boo jàngee da ngay julli, maam, c'est-à-dire boo jàngee da ngaa war a jëfe. La ngay jëfe nag ay mbir yu bari la, daf caa bokk julli. Gën ëpp gëm ca ëpp solo. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala tudd ko moom dong, bàyyee ci des. Nga xam ne kon jàng alquranul karim ak jaamu sa borom, ñoom ñaar ñoo war a ànd. Ab jàngkatu alquranul karim, rawatina jàngalekatu alquranul karim, kenn waru koo man ci jaamu boromam subhaanahu wa taala, rawatina ci julli, rawatina di jàng alquran it ci waxtu njël, rawatina di ko jàng ci ay naafile yoo xam ne waxtu njël la koy def. Kon bu fekkee jàng nañ alquran, ñi ngi koy jàng, dañ ko war di pratiquer, di ko jëfe. Mooy ñaareel bi ci yi nga xam ne moom moo ñu war suñu diggante ak alquran: jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Borom bi subhaanahu wa taala bu waxee: tilka ayatul kitaabi alxakim hudan wa rahmatan lil muxsinin alladina yuqimuuna alsolata wa yuutuuna alzaka wa hum bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Lii ñu la jox muy alquranul karim, njub la, yërmale la ñeel ñi nga xam dañuy rafetal. Ñooñu ñan la? Borom bi leeralal ko boppam, te moo ni ñi nga xam ne dañuy julli, di maanaam dañuy julli, di joxe azaka, la ñu yor ci alal tamit ñu koy bokk ak seeni mbokki jullit. Kon dafa mel ne ñett yi ñooy ànd: jàng alquranul karim, di jaamu sa boroom, sa digganteeg nit ñi nga rafetal ko xeeti rafetalin yu wuute.
Rawatina di jël alal di ko jox ñi nga xam dañ ko yittewoo ci say mbokk ak say mbokki dëkkandoo. Kon bu loolu rombee, suñu diggante ak Alquran, la ci jiitu mooy di ko jàng, di ko jëfe. La ca topp mooy jikkowoo mboolem xeeti jikko yu baax yi nga xam ne Alquran mi ngi koy jàngale, waaye it sori mboolem xeeti jikko yu ñaaw yi nga xam ne Alquran mi ngi ñu koy soriloo. Looloo taxoon Sayyidatuna Aïcha, di suñu maam ju baax joojee, bañ ko laajee lan mooy jikkoy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekku fa di lim benn ak ñaar ak ñett, waxtu wax jay gudd. Dane rek kaana xuluquhul Quran, moom day ay jikkoom moo doonoon Alquranul Karim. Soo ubbee kaamil bi, mbooleem xeetu jikko ju baax joo ci gis rek, xamal ni sallallahu alayhi wa sallam jikko woo woon na ko. Waaye mbooleem xeetu jikko safaan boo ci gis rek, xamal ni sallallahu alayhi wa sallam sori woon na ko. La waroon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran nag mooy li ñu war suñu diggante ak Alquran ñun, mooy jàng ko, di ko jëfe, di ko jikkoo. La ca topp mooy di attewoo Alquranul Karim. Attewoo Alquranul Karim nag, Borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ni: wa anzalna ilayka alkitaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi faxkum baynahum bima anzala Allah wala tattabic ahwaahum amma jaaka min alxaq likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ñun ñoo la jox Alquran. Ba wax ja demee bay sori, mu ni ko: Alquran ji ay atte donga ci nekk, ay digleeki teri la. Dama bëgg nga di ko atte woo, nga di ci atte jaam ñi. Jafe-jafe yi am ci pénc mi, nañuy dellu ci ñoñ Alquranul Karim, ñu di leen atte, atte yoo xëy dañ koy jële ci Alquranul Karim. Borom bi subhanahu wa taala wax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: buñ ñëwee ci yow di atte wu nag, bul seet la leen neex, bul seet la la neex, seetal la ma neex, mooy wala tattabi ahwaahum. Man la ma neex nag, loolu mooy amma jaaka min alxaq, la jóge ci Borom bi subhanahu wa taala di Alquranul Karim. Kon ñun atte wu Alquranul Karim xëy na day lu jafe ci suñu jamono jii, ndax ñi ñuy atte jànguñu Alquranul Karim. Lu waaye ñu teg seeni pénc di fa atte nekkul lu aju ci Alquranul Karim. Loolu du ñu teree dem tribunal, waaye du ñu tere bàyyi, du ñu tax ñu bàyyi Alquranul Karim. Kon nu ñu def? Dañuy boole ñoom ñaar. Li ñu leen di boolee mooy lépp loo xam ne mën nañ koo lijjanti te duñ àgg tribunal, ñu lijjanti ko. Bépp luwaa boo xam ne nii mënees na koo yolomale ci biir kër gi, ci biir pénc mi, nañu koy yolomal door a dem fële. Ñoom sax léeg-léegi am na ci xadaaya yoo xam ne buñ leen ko indilee, dañ naan la ndax mën ngeen koo lijjanti ci seen biir. Yooyee nañ koy lijjanti ci suñu biir. Yooyu mooy mbiru sëy yi, mbiru wocc yi, mbiri miiraas yi ak mbiri diggante yu yàqu ñu war koo defar. Yooyu nañ ci sukkandiku ci Alquranul Karim. Ya nga xam ne suñu kattan, suñu doole àggu ci nag, suñu xol moom na metti lu nii lii ñu ñuy àtte neexuñu, ñuy ñaan Yàlla mu mën ñu koo teggil bu bisam jotee. Kon suñu diggante ak Alquranul Karim, li ci war jullit bu ne, muy citoyen sénégalais bi, muy moom, muy keneen ku dul moom, man ngaa wax ni génnul ñeent yi: di ko jàng njàngin wér, di ko jëfe, di ko jikkowoo, di ca attewoo, di ca dellu bu baax. Mu des nag suñu digganteeg daara. Suñu digganteeg daara, ñun sénégalais yi, day dellu ci suñu digganteeg lislaam. Lislaam teel naa agsi ci goxi Afrique yii, rawatina Sénégal. Man nañoo wax ni siècle bi nga xam ne nii ca la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, lislaam tàmbali di tasaaroo ci goxi suuf yi, nañ jàpp ne boobee la lislaam agsi ci goxi Afrique yi, donte duñ wax ne réew sàngam la agsi woon. Te réewu Afrique yi ci jamono jooju, ni mu ubbeeku woon, nga xam ne amul ay frontière, amul dara, fu mu àgg mën naa walangaan ba àgg ca beneen gox bu bokkut ak moom. Nga xam ne bu agsee Mali, noonu la mën a agsee Sénégal, noonu la mën a rombee Sénégal dem Mauritanie, dem feneen. Loolu li nga ciy dégg mooy lislaam teel naa agsi ci gox yi laata muy àgg ci réewi lislaam yu baree baree bari. Bi mu fi agsee nag, fekk fi ay mag yoo xam ne nii dañoo déggoon la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, te Boroomam subhanahu wa taala waxoon ko ko ni ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalati. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ndawam lii di Seydina Muhammad ni ko: lii ñu la jox muy Alquranul Karim, jàngale ko. Nga xam ni kon ab jàngalekatu Alquranul Karim dafa toogee jotaayub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak jotaay ba nu mu mën a mel, daara ji lu mu mën a néewi donga, melakaanu daara ji ak nu mu mën a mel rek mooy wàccuwaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu loo ciy dégg, Ab gox, am pénc, am réew waruñoo seetaan wàccuwaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy yor xar kanam bu leerut. Pénc mu ci nekk, daara ja fa nekk, waa pénc ma yépp war nañoo def seen yitte daara ja mu yor xar kanam gu leer, dongee nekk ci situation yu baax yu ñu mën a jànge. Sëriñ daara ba it ñu taxawu ko bala la tax mu mën lay tax mu mën a jàngale mu mën koo def. Ñi ngi ci jamono joo xam ne nii ab sëriñ daara lay tax mu toog mën a jàngale, dañ koy warlul dépense am. Sëriñ daara boo fi warlul dépense am, day génn uti ko ci mbedd mi. Moo tax ngay dugg ci daara doo fa fekk sëriñ bi, parce que dong yi dañ koy ëpp doole ba moom su toogee yem ci daara ji képp képp képp, daara ji du dox. Nga xam ne tey daara ji day mujj nekk ab société bu mag bu yittewoo personnel bu baree bare, te mel na moom moo cay nekk, toog dootu ko man, day génn di wuti rek di indi ci biir daara ji. Kon daara ci réew mi teel fee dugg, fekk fi ay mag yoo xam ne nii ay jàmbaar lañ, ay góor lañ, fàkkal ko ay dëkk, gorol ko ay àll, sampal ko ay daara, yar ci njaboot gi ba mu agsi ci suñuy loxo. Li agsi ci suñu loxo bii muy Alquranul Karim, laata mu ciy agsi, ay magay jaay seen dund, jaay seen waxtu, jaay seen njaboot, jaay seeni dëkk, lépp ngir Alquranul Karim mën a agsi suñu loxo. Kon li ñu yor war nañ koo xam. Ndono la, ndono la, ndono la joo xam ne nii dañ koo moom, nekkul dañ fee sës jël ko, dañ koo yelloo. Kan moo ñu ko jox? Suñuy maam, suñuy magi réew ak gox bu mën a nekk. Ndono loolu nag, bu dee ñun moom lañ yor, war nañ koo xam, ndax buñ ko xamut, Borom bi subhanahu wa taala daf koy rekki ci suñuy loxo, teg ko ci yeneeni loxo. Suñuy magi réew bi Alquran agsee ci ñoom, jàng nañ ko nañ ko war a jànge, xeeti jàngi ni yépp jàng nañ ko, xereñe nañ ko xeeti xereñ wu ne, mokkal ko, man koo bind, man koo tari, man koo jëfe, man koo naafile. Am na ci gox yoo xam ne ci goxi réew mi, bu guddi daan jot, booy romb da ngay dégg riirum Alquran mi. Wax nañ ne Cheikhul Xadim ci Jurbel, ci Njaareem, am nay jamono joo xam ne nii boo ñëwee, boo bëggee xam fu mu nekk, da ngay bàyyi ba guddi gi sedd. Boo taxawee ci benn barab nes tuuti rek, da nga dégg kàddoom gu sell ga wala dënnam bu sell ba di riir ak Alquranul Karim, nga xam ne gox boobee la féete. Xam ne kon duñ yam sax di ko naafile, waaye moom la ñuy doxantoo, moom la ñuy woññee fi ñu jëm, xam nangam ci ay kilomètres la, nangam ci ay xisib la toll, nangam ci ay ruba la toll, nangam ci ay suura la soll. Ñun mag ñooñee la ñu Yàlla jox suñu diggante ak Alquranul Karim. Mag ñi jàng Alquran, di ko jëfe, di ca woote, di ca yare, di ca jàngale, xam ko xamin wu jéggi dayoo ba mu agsi suñuy loxo. Kon ñun ñooy ñan? Ñun ñooy njaboot gi nga xam ne suñu Boroom moo ñu jox Alquranul Karim, jaare ko ci ay mag yoo xam ne ay jàmbaar lañ woon, ay mujaahiduun lañ woon. Kon ñun ñeent lañ. Ñun kenn ki ab sëriñ daara la, keneen ki njaboot la ci biir daara ji, mooy donga bi. Léegi donga bi duma ko limaale, damay wax waajur bi indi doomam ci biir daara bi. Ñetteel bi mooy état bi nga xam ne nii moom njabooti réew mépp. Ñeenteel bi mooy société bi nga xam ne ni donga bi ci ñoom la bàyyikoo te ci ñoom lay dellu. Kenn ku nekk ci ñeent yi nag am na responsabilité, am na rôle bu rëy boo xam ne war na koo mën a jouer ngir Alquran ñu di ko jàng ci njàngin mu war te wér. Su dee jàngalekatu Alquranul Karim, la ko war mooy jàngale njàngalin mu wér, te xam ne nag lépp ci loxo Borom bi subhanahu wa taala la nekk. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, lahu ma bayna aydina wa ma xalfana. Yow da ngay jàngale, waaye du yaay xamle nag, Yàlla mooy xamle. Waaye yow li la war lépp def ko. Soo ko defee ba noppi nag, na nga wakiilu ci sa Borom. Nekk gi ngay nekk jàngalekatu Alquranul Karim nag, nekk gi ngay nekk ab sëriñ daara, tegtalewul ni yow ko war a sonn ci àdduna nga, tegtalewul ni it ku war a dund ak toroxtaange ci àdduna nga. Maa anzalna alayka alqurana li tashqa. Alquran ji joxuñ la ko ngir nga tumranke. Dangaa war a tedd, dangaa war a sell, dangaa war a kañu. Alquran ji joxuñ ko woon Seydina Muhammad ngir mu tumranke, yow tamit kenn joxuñ la ko ngir nga tumranke. Kon li la war mooy jàngalee ca njàngalin ma nga ko mane na mu wéree. Ñaareel bi mooy waajur wi indi doomam ci daara ji ak daara jum mën a doon. Waajur joo xam ne tànn nga daara jooju ngir yóbbu fa sa njaboot, war ngaa góorgóorlu bala la war sa diggante ak daara ja nga joxe ko, ndax loola mooy tax sëñ daara bi mën a jàngale. Loola mooy tax ci Ahmadul Xadim Njaay tamit ñii mu àndal ci biir daara ji, mu di leen liggéeyloo, mu di leen jox weer wu ne mu am lu mu leen jox. Fi mu ne mel moom indiwul résultat bi, daa am ñu mu àndal, te ñooñee mu àndal daa am lu mu yëkkati weer di leen ko jox.
Loolu nag ci waajur yi la war a bàyyikoo. Ñetteel bi mooy état bi nga xam ne moom moo njaboote réew mi. Ki njaboote réew mépp moom li ko war mooy mu xam ne secteur bii di jàngum alquranul karim dafa am aw waar wu rëy ci réew mi. Dañ koo tànn ngir mu nekk jàngukaay ci seen ñeel seen njaboot. Am na ñoo xam ne dañoo tànn seen njaboot di jàng français, yell na te jaadu na, war nañ leen taxawu bañ jàng. Waaye am na ci penc mi ñoo xam ne dañoo tànn seen njaboot jàng alquranul karim, jaadu na, rafet na, war nañ leen a taxawu bañ def ko. Nga xam ne kon yelloon na état ni muy lotisé ay quartier, di ko lotisé ay barab, dafa dagg marché, dafa dagg école, dafa dagg ay place publique, mu dagg fa barab boo xam ne danaan fii jàngukaayu alquranul karim la. Nga xam ni waa dëkk ba dañ fay indi seen doom di fa jàng alquranul karim. Gannaaw ba loolu defu ko nag, kenn ci penc mi moo jug volontaire ngir ni man na danaa jàngale alquranul karim. Kooku kon wuutu na xeet wi loo xam ne ñoom ñëpp la waroon. Bu keroogee yawmal qiyaam, wa sawfa tusaluuna gi borom bi waxoon, kenn ku nekk ci ñun bu delloo ci bàmmeelam, borom bi dana ko laaj diggante moom ak alquran. Cheikh Ahmadul Xadim nag bu tëbee toog ni man damay jàngale alquran, sama alal jëpp dama koy def ci barab bii ngir ñu jàngale alquranul karim, fardu kifaaya la, wuutu na ci waa Mumbai Gànjul gépp. Comme que wuutu na leen ci loo xam ne ñoom ñëpp waroon na leen, kon kenn ku nekk ci ñoom am nga warteef bu la war sa diggante Cheikh Ahmadul Xadim Njaay wala daara ji nga xam ne moom nga dëkkal. Mu des société bi. Société bi li ko war mooy mu xam ni ñii di jàngale alquran ak daara yii dañ leen a wuutu ci loo xam ne bu keroog yowmal xiyaamee dañ leen koy laaj. Képp ku faatu sa biir bàmmeel danañ la laaj sa diggante alquran nu mu demee woon. Kon sëñ daara bi ak daara ji yaa ko moom, kenn ëppale wu la ci yow citoyen sénégalais bi. Su loolu lépp jàllee, alquran ngoog ñun ñëpp ñu bokk ko moom, daara ñun ñëpp ñu bokk ko moom, te kenn ëppale wu ci kenn. Sëñ Mor rahmatullah alayhi da daan wax ni amul kenn ku ëppale moroomam ci alquranul karim. Képp ku jug ngir jàngale alquranul karim mën nga ci am ay daraja, mën nga ci am ay maqaama yoo xam ne ni kenn mësu koo am, parce que sa moomeel la, jullit ñëpp commencé bokk. Waaye nag ñu ngi ci jamono joo xam ne jamonoy mondialisation la, jamonoy ubbiku la. Sëriñ daara yi jàngale alquranul karim war nañoo bàyyiwaat xel xale yi, fexe ba di leen jàngal alquran, di leen jàngal xam-xam, di leen yar, waaye it di def ci ñoom xeeti xam-xam yi nga xam ne buñ génnee ci daara ji dugg ci penc mi mën a intégré wu ci société bi anam nga gën a jàppandi. Te loolu sax wuute wuuteeg la suñ maam Ibrahima alayhi salaam ba muy sanc Makkatul Mukarrama di tabax Kaaba ga di wax ne wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ba ca leneen laaya ja rabbana waas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatina, ba laaya ja jeex. Dafa ñaan borom bi ni ko maa ngi lay ñaan nga yónneel ma ci sama xeet wii ab yonent boo xam ne ci ñoom lay bàyyikoo, di leen jàngal say laaya, di leen yar, di leen jàngal sa téere bi, di leen jàngal xam-xam. Loolu ñaan googu Yàlla da koo nangoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daan wax ne ana daawatu Ibrahim, li Ibrahima doon ñaan ci man la ko Yàlla nangoo. Moo tax borom bi wax ko laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon ab sëriñ daara buy jàngale alquranul karim ci jamono jii, li nga xam ne xas naa am ba noppi mooy jàngale alquran. Yar bi moom saa su ne daa war di continuer. Jàngale xam-xam bi it amoon na fi, waaye ñu gën koo yokk. La ca topp mooy ñëpp maase ànd di xalaatandoo nu ñuy def ba dong yi buñ génnee ci daara ji mën a am certificat, mën a am BFEM, mën a am bac, mën a am licence, mën a am métier. Mag ñi ay jàmbaar lañ woon, jiitu woon nañ ci, waaye ñun suñu jamono ñoo ko war a contextualiser, seet li jamono ji tollool, jamono ji laaj ko, ñu jox ko xale yi. Loolu kon daf ñuy yóbbu ci ni am na ay waar yoo xam ne war nañ koo bàyyiwaale xel, muy tëj tëb waxtaan wi. La ca jiitu mooy situation yi ñuy jàngale alquranul karim, ñu gën koo xoolaat bu baax. Ñiy jàngale alquranul karim it ñu def ay yitte ba di leen former. Jumtukaay bi ñuy jàngale mooy façon bi ñuy jàngalee, ñu seet ba xam dëppoo na ak jamono. Lu ca dëppoowut ak jamono, buñ ko mënee rafetal, ñu gën koo rafetal. La ca toppi mooy di seet tamit mbooleem xeetu jumtuwaay yoo xam ne day yokk gone yi pësteef, di leen soññ ngir ñu mën a jàng alquranul karim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.